Daal di dikk dal nag ci gis-gis ponk bi ñu fas yéene waxtaane tey, moom mooy dogal yi nga xam ni jël nañ ko ngir xeexe ko mbas mi, te ñu mën cee jàpp lii di couvre-feu. Ndax am na ci njëriñ am déet? Ndax itam buñ ko wéyalee dana nekk loo xam ni dana indi saafara ci jéego yi mbas mi def ci kaw askan wi am déet? Ponk yooyu nag dinañ ci dalal professeur Bamba Kane. Professeur Bamba Kane moom professeur agrégé la ci physiologie ca faculté bu médecine ca université Cheikh Anta Diop. Commissaire Boubacar Sadio itam nañ ci ànd ak moom, commissaire de police divisionnaire bu classe exceptionnelle la, nekk à la retraite, moom itam dina bokk ci waxtaan wi. Ñu daal di nuyu commissaire Boubacar Sadio. Ñu ngi lay nuyu, commissaire.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen sant.
Jërëjëf. Ñu ngi ciy ànd ak professeur Bamba Kane. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Papa Ngagne.
Jërëjëf professeur. Dañuy daal di tàmbale ak commissaire Boubacar Sadio ci lu jëm ci wàllu mbas mi, ndax tey jii la 12 fan yi nga xam ni président de la République jëloon na ko ci wàllu couvre-feu bi. Ban jàngat nga ci def ak lan nga ci mën a tirer ci enseignement, maanaam lan nga ci mën a gis? Ndax gis nga ni la mu ca xalaatoon moom, yow gis nga ko ci côté sécurité itam, lan nga ci gis? Ndax am na ci ay jafe-jafe yu ci am wala déet? Ban gis-gis ngañ ci mën a indil?
Waaw, li ma mën a wax rek mooy d'abord nañu xam ne problème mbas bi du problème sécuritaire, waaye problème mu sanitaire la. Donc bi mu amee, président dafa jël mesure du jëm ci état d'urgence. Moom mesure boobu nag, souvent bu koy jël nag, dafay sukkandiku ci li nga xam ni moom la boroom xam-xam ci wàllu wér-gu-yaram di ko wax. Buñ ko joxlee joxe information yi, ñoom ñoo koy xawal di digal ni sax xëy na war ngaa jël état d'urgence, war ngaa def couvre-feu ak yu mel noonu. Léegi nag ñun nag dañuy ñëw en tant que force de défense et de sécurité, seet nu ñu leen di gunge ci wàllu googu. Mais li ma ci mën a seetlu aussi mooy fi mu toll fi état d'urgence, xam nga mën nañ ko déclarer globalement ci réew mi yëpp, comme mën nañ ko def ci pàcc rek, comme bii passé nii. Xam nga Dakar ak Thiès rek. Waaw, lañ ko def. Bon, donc 12 fan yi jàll na. Léegi ñaar mbir moo mën a am. Xam nga fan yi passé rek, député yi woote woon nañu assemblée. Waaw, benn loi boo xam ne dafay may président mu am sañ-sañ di prolonger état d'urgence bi. Bon, léegi dama xamul loi boobu, est-ce que dañ ko promulguer? Parce que bu ñu ko promulguer, loi boobu kon moom mooy wéy. Daanaka président léegi am na sañ-sañ yokk état d'urgence bi, jël ci ay yeneen mesures. Waaye fekk promulgué wuñu ko, donc ñu ngi ci ancien régime bi, maanaam dafa war a convoquer Assemblée nationale. Ñun ñu jox ko sañ-sañ effectivement pour que mu yokk état d'urgence bi ak yenn dogal yi ci am quoi. Waaw, li mel si jàpp aussi mooy ci wàllu couvre-feu bi, man sama wàllu bopp de, wax dëgg Yàlla, gisuma si njëriñ li torop.
D'accord, c'est important. Ci sa wàllu gis-gis, gisuloo ci njëriñ trop. Ñu dem fekki professeur Bamba Kane. Professeur, ndax couvre-feu ni ñu ko defee fii ci biir réew mi, nga xam ni fu 21 heures jotee ba 5 heures du matin nit ñi fatu, ndax loolu am na lu mu mën a xeex ci Covid, ci mbas mi, te terewul bëccëg fajar marché yi ubbi, école yi ubbi, ndax ak lépp, ndax loolu am na lu mu ci mën a jur?
Waaw, jërëjëf Pape Ngagne. Bon, man loolu li ma ci xalaat mooy que déjà dafa teel pour ñu def bilan wu couvre-feu bi, diggante bi ñu ko jëlee ak léegi, ndax am na impact wala amul impact. Loolu aussi da il faut ñu wax ko, ndax jàpp naa ni il faut ñu dawal au moins 3 semaines wala lu mat un mois, doog a xool xayma ba xam effectivement ndax mesures yi am na impact wala déet. Mais man li nga xam te ne man moom laa jàpp mooy malheureusement mesures yi bi ñu ko jëlee ci mois de mars, avril, mai ba le passé, taxul woon trop mbas mi dellu ginnaaw. Loolu moom mooy dëgg. Sànq nag wax naa ko ci tubaab, man dès le départ dama sonné l'alerte sur le fait que dama bokk ñi nga xam dañu yaakaar ni nanguwuma ñu tëj école yi. Loolu dama bëgg mu wax ko mu leer. Mais problème bi ñu ngi koy wër fu nekk, di ko jeex fu nekk, mais pour man fenn laa ko gis. Mooy fekk faaw ñu renforcer mesures barrières yi au niveau des écoles. Parce que Papa Ngagne, sànq wax naa ko ci tubaab, xam nga tombé moo waral ay gaaf. Avant ñoo tijji école yi le 9 novembre, presque toog nañu 2 voire 3 mois yoo xamante ne nii daanaka virus bi jeexoon na ci dëkk bi. Ñuy doon am ay cas yoo xam ne daa day tourner entre 3 cas et 12 cas. Amul woon
Tout à fait, effectivement.
Bi ñu tijjee école yi ci la cas yi flambé waat nii mu amee nii, nga xam ne diggante bi 2 mois yi rek presque am nañu 233 morts yu dolleeku ci morts yi. Bu ñu nee ma
Pourtant am na ñu koy jiiñ climat bi.
Pourtant am na ñu koy jiiñ.
Dinaa ci ñëw, dinaa ci
Pourtant am na ñu jàpp ni climat bi am na rôle bu mu ci joué aussi ci.
Joué na ci rôle, dinaa ci ñëw léegi, Papa Ngagne, soo ma ko mayee. Mais dama ne constat bi nga xam te ne moom la ñu gis nii léegi, bu ñu nee dafa tombé, man dama leen di renvoyer ci beneen constat boo xam ne dañ ko gisoon au mois de mars, avril, mai 2020. Parce que bi ñu tëjee école yi au mois de mars ba le 25 mai bi ñuy tëjee école yi, diggante 3 mois yooyu nga xamante ne nii dañ koo tëj école yi, ñu ngi toll woon ci 6233 cas. Jour bi ñuy tijjee école yi, le 25, le astafurlah, le 25 mai, ñu ngi toll woon ci 3130 cas ak 35 décès lañ amoon jour bi ñuy tijjee école yi le 25 mai. Bi ñu dawalee un mois juste, le 25 juin, loolu man analyse ma defal sama bopp la. Dama toog gis ne un mois après rek bi ñu tijjee école yi, dañu jóge ci 3130 cas dali ci 6233 cas ci benn mois. Waxuma 3 mois.
Mais kon professeur, yow ay non professeur.
Ma daaneel foofu juste rek. Jóge ci 35 cas de décès ci 3 mois, dali ci en un mois 94 cas de décès.
Voilà, léegi ci loolu loolu laa la bëgg a laaj.
moo waral ay gaaf
Ma ne la kon yow ay première vague ak deuxième vague yooyu gëmuloo ko noonu?
Non, mais bien sûr que am na deuxième vague, mais deuxième vague bi dafa am lu ko suscité, parce que tamit deuxième vague te deuxième vague bi.
Non, parce que ak sa analyse dafa mel ni sukkandiku wuloo ci première vague ak deuxième vague. Parce que bële dañu jàppoon ni vague boobu dafa jeex ba beneen vague ñëwaat ak doole.
Mais xam nga, Papa Ngagne, gis nga deuxième vague mën na ñëw sax te duñ yëg na ñëw na, parce que tout dépend ci nombre de tests yi ñuy def. Deuxième vague, man analyse bi ma lay defal mooy dama lay expliquer en quoi naka laa xalaatee ne école yi faaw ñu renforcer fa mesure barrières yi, parce que chaque fois bu ñu leen ubbee, mais cas yi day yokk, cas de décès yi day yokk, cas de contamination yi day yokk. Loolu bu fekkente ne dafa am amaat, faaw ñu renforcer mesure barrière. Te sànq ci en français expliqué naa loo xamante ne nii ay mesures yoo xam ne bu ñu ko jëlee mën na wàññi.
Comme lan, comme lan, comme lan, comme yan mesure?
Non.
Comme lan?
Mesures yi bokk na ci, Papa Ngagne. Mooy tey jii nii, par exemple, tey am na école yoo xam te ne amuñu problème mu distanciation physique, parce que école la yoo xam ne classe yi bëriwul ay élèves. Mais tey soo demee ci banlieue bi nga xam te ne man fa laa dëkk, da ngay gis école yoo xamante ni malheureusement benn table banc da ci gis ñeenti élèves yu ko bokk.
Léegi ngay proposer lan?
Léegi man li may proposer, sànq wax naa ko en français, lu yomb la. École yooyu nañ def double flux. Pourquoi pas ñu def double flux? Parce que man maa ngi jàngale faculté de médecine ren, def naa cours yoo xam ne en présentiel yoo xamante ne nii yenn classes yi nga xam ne dañu bëri étudiants yi mel ni ki deuxième année de médecine, ñu ngi may dégg may wax. Mais doyen wu faculté bi ak recteur bi dañ jël mesure yu am solo yoo xam te ne moo doon lan? Mooy enseignant bi nangu ñu diviser amphi yi en deux, am groupe boo xam ne mooy def cours bi tey, bu subaa enseignant bi nangu defaat même cours bi pour beneen groupe bi. Bu ko defee amphi dina mën a espacé.
D'accord, je pense, yaakaar naa ni proposition bi kilifa yi dinañ ko dégg. Dinaa ñëwaat ci yow, mais damay des ba tey ak commissaire Boubacar Sadio. Commissaire, dañu nemmeeku couvre-feu yi ñaare dafay nekk loo xam ne dafay ànd ak takk der yu bari. Ndax loolu itam bu wéyee, ndax dina du nekk loo xam ne dina metti ci ñoom ñi nga xam ne ñooy takk der yi, ak lan la mën a jur? Gis nañu fi couvre-feu bi aussi, bi ñu ko tàmbalee, violence yi bi mu takkarnaasee, gis nañu ñu rax ci policiers yi ay nit yoo xam ni kenn xamul ay lan lañu. Loolu itam ban lan nga ñu ci mën a wax ci lu mel noonu?
Waaw, couvre-feu bi, policiers yi, bon, c'est tout à fait normal que ñoom ñu impliqué leen pour ñu seet nu ñuy appliquer effectivement mesures yi. Couvre-feu bi, effectivement, d'abord aussi il faut reconnaître que police amul lim bu toll nii mu mën ko may vraiment couvre-feu bi chaque jour, guddi bu nekk ñu mën ko surveiller comme ni ñu ko war a
Mais du police rek, léeg-léeg ñu gis gendarme yi parfois aussi, gis nañ armée aussi.
Boo déggee mën a police, mooy police ak gendarmerie. Bon, wax naa ko nag, c'est que toll situation boo xam ne ci man, vraiment armée, pour man dañ leen ci teel a dugal. Parce que quand même dafa am ñetti niveau d'intervention ci force de défense et sécurité. Police d'abord, ensuite les forces armées et la mission de police mooy gendarmerie, militaires yi doog a ñëw. Donc militaires yi, comme ni ma koy waxee rek, vraiment formé wuñ leen pour ñu dàqante ak xale yi ci biir mbedd bi. Loolu ngi ci. Ensuite ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di rax di dugal ci biir, kooku c'est pas normal. Xaw ma kan moo ko def, xaw ma kan moo jël mesures yooyu. Vraiment force de défense et de sécurité sax ñoo ko warul nangu, ñoo ko warul nangu. Donc fi mu toll fi, je crois que couvre-feu bi xëy na baax na, waaye comme ni ma ko waxee, man heure bi ñu ko décrété xaw ma ci d'accord trop, parce que gisuma njëriñ li. Mais je crois que aussi li ci war a def mooy mu am lu ñuy wax, disons, accompagnement pédagogique.
Ñu bañ a di yaakaar rek ci doole wala ci di imposer nit ñi, waaye aussi ñuy waxtaan ak ñoom.
Mais loolu accompagnement pédagogique, naka la mën a amee te mu fekk mu am ay horaires yu fixe yoo xam ne dañ ko teg? Ñu nag lan nga bëgg a def, lan nga bëgg a wax foofu? Maanaam nit ki même bu fekkee dafa heure bi dafa passé, mu bëgg a dem ak yooyu, ñu waxtaan ak moom, bàyyi ko mu dem. Lan nga bëgg a wax ci loolu? Nga xam du am punition, du am dara.
Non, bu may wax accompagnement pédagogique, ci ñaari côté yëpp la. Maanaam policier bi xëy na mu bañ a jiite répression, mais bu ma nee accompagnement nu mu tuddee pédagogie, mooy ñi nga xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllu les relais sociaux, comme ni ma koy waxee, délégué de quartier yi, imam yi, ASC yi, organisation communautaire de base yi, ñu impliqué leen ci biir, n'est-ce pas, pour que ñoom aussi au niveau de leur quartier, au niveau de leur commune, effectivement ñu mun di wax ak population yi, mu bañ a yem rek ci autorité centrale yi ñëw ci télé bi wala ci rajo bi di wax rek quoi. Ñooñu nañu impliqué ci biir quoi. Loolu lay wax accompagnement pédagogique quoi ak sensibilisation.
Non, kon yow su ma la déggee, commissaire, mooy kon 12 fan yi doy na vraiment ci couvre-feu, jarul ñu koy proroger pour yow?
Non, kooku.
Parce que même yow gisuloo njëriñam, su ma la déggee.
Non, couvre-feu bi, wax dëgg Yàlla, gisuma njëriñam trop, parce que diggante 21 heures ak 5 heures du matin, li ci bëri ci Sénégalais ñu ngi seen kër toog. Waaw, bëccëg bi nag, gis nga kaar yi nu muy bondé, gis nga arrêt yi nu muy feese, gis nga marché yi effectivement nu muy bëri nit. Donc dafay mel ni ñoom dañoo jàpp ni virus bi guddi lay dox quoi, du dox bëccëg quoi. Waaw, moo tax man boo gisee aussi ñuy xalaat ni xëy na mën nañ ko gën a wàcce comme ni ñu def France, parce que France, xam nga, dañ ko defoon 20 heures. Mais ensuite ñu wàññi Ñu indi ko ba 18 heures.
def ko 18 heures.
Parce que aussi li ñuy bañ, boo gisee ñu def couvre-feu, pour que rassemblement bañ a am la quoi. Waaw, ñoom dañuy gis ni que 18 heures ba 19 heures, ñii ñaa ngi dajaloo fenn quoi. Pour ñu tas nag façon dajale yooyu, moo tax ñu wàcce ko noonu.
D'accord. Léegi ma dem ci professeur Bamba Kane. Professeur, yow su ma la déggee, sa solution dafa nekk ci école yi, mooy sa problème. Donc couvre-feu bi, yow ndax jàpp nga ni lu am solo la wala amul solo? Ban gis-gis nga ci am ci loolu?
Waaw, man xam nga lu ma jàpp mooy que effectivement, xam nga, situation bi dafa toll foo xamante ne nii état bi tamit mënu la toog di xool, xaaw mu jël ay mesures wane ne mbir mi moom yëg na ko. Te itam pour man dina constituer benn onde de choc pour nit ñi xam ne situation bi situation bu grave la, ndax am na ñoo xam ne tey ñu ngi prôné ñu yóbbu ko 18 heures wala ñu sax def sax confinement total, nga xam ne loolu moom moo mën a saafara dëgg-dëgg mbir mi. Mais loolu gouvernement bi, mesures yi ñu ci jël nii, dama ci ànd ak ñoom parce que.
Mais confinement total, est-ce que du nekk saafara bu jur jàngoro aussi ci dundu askan wi?
Loolu laa la wax, ma ne la man ànduma ci confinement total.
Voilà.
Man li ma ànd tey jii nii, xam nga mooy lan? Li ma ànd mooy, gis nga, énergie bi nga xamante ne sax ñu ngi koy def ci couvre-feu bi, nga xam ne baax na, force de l'ordre yi ñu ngi leen di féliciter, ñu ngi def li ñu war a def. Gis nga énergie boobu noonu, bu ñu ko defoon ci mais lem loxo nit ñi, ñu fas yéene ku mu neex ak ku mu naqari, booy génn moom di nga takk masque, ñu wane foofu doon ay mesures de yu metti, defe naa ni moo ëpp njariñ, parce que quel que soit lu ñu la mënti wax, benn mesure barrière moo efficace ci xeex bii nii. Amul beneen mesure barrière.
Mooy masque.
Mooy masque yi. Amul leneen. Te tey jii nii mesure barrière yooyu noonu, même tey ci classe yi, xale yi bu ñu bëree yenn bëri yi nga wàññi leen, di nga leen mën a surveiller ñi nga xam te ne takkuñu masque, di nga gën a mën a am visibilité ci ñoom, te di nga mën a créer benn distanciation physique. Donc tey loolu moo tax ma xalaat ni que faaw ñu xoolee ci boor boobu noonu ci école yi, jéem a wàññi flux yi, enseignants yi nangu comme ñun ni ñu ko nangoo woon à l'université bi nga xam ne dañuy doon def présentiel, nga xam ne nangu woon nañu tey nga def tey jii nii benn chapitre tey, suba nga reprendre même chapitre bi ak beneen groupe étudiant. Xëy na du la tax a avancer bu gaaw li nga waroon a jàngale, di nga ko jàngale deux fois en termes de volume horaire, mais sacrifice la boo xam te ne il faut ñu def ko pour génn ci période bi nga xam te ne nii période bu jafe la.
Professeur Bamba.
Li ma jàpp may daanelee foofu, Papa Ngagne, mooy encore une fois nit ñi la ñu war a fexe ñu xam ne dañu war a takk masque. Bu jaree ñu wuti ji ay ndigal ci sëñ Mountakha, ut ko ci sëñ Babacar Sy Mansour, ut ko ci kilifa diine yi nga xam ne ñu ngi ci yeneen.
Loolu kay, je pense que xalifa yi liñ ci def, gis nga ko, dégg nga ko.
Waaw, mais nañ ko dolli. Nañ ko dolli parce que loolu Loolu defe naa ni moom moo ñu mën a génne ci jafe-jafe yi nekk nii.
Du doy, du doy. D'accord, jërëjëf professeur yi, ma gërëm la. Ma jeexale ak commissaire Boubacar Sadio. Commissaire, lan ngay wax ci message bu mujj?
Moom mooy li ma wax ak d'accord naa ak li professeur wax. Maanaam d'abord problème bi ak danger bi yëpp mu ngi ci école yi, parce que vraiment, comme ni mu ko waxee, ci banlieue bi.
Marché yi nag, marché yi nag, Marché yi nag?
Marché yi moom beneen problème la quoi. Xam nga dëkku Yenn mesures yi.
Mi ngi ci école yi, mais marché yi nag?
Mais bu ñu jëlee benn yenn mesures yi, dañ koy compenser. Mais malheureusement fii dañuy jël yenn mesures, mais du amul compensation. Mais comme ni mu ko waxee, effectivement la seule mesure bu efficace bi nga xam ne moo mën a tax yëf yi wàññeeku mooy le port du masque, ñu rendre ko obligatoire. Maintenant, quitte maintenant à prendre des mesures drastiques pour koo xam ne effectivement solo loo sa masque, ñu teg daan bi war ci yow. Foofu vraiment je crois que warul mën a am tolérance quoi.
Jërëjëf commissaire Boubacar Sadio, nekk commissaire de police divisionnaire de classe exceptionnelle bu àll traité. Ñu koy gërëm bu baax. Professeur Bamba Kane, professeur agrégé la ci physiologie, nekk ca faculté médecine bu université Cheikh Anta Diop, moom itam ñu koy gërëm. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi digg njolloor gi ak rajo Futurs Médias.